Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu ñi fi teew ñépp, di ziyaar ñi fi teew ñépp, di ndokkale ñi fi teew ñépp, di baalu àq ñépp, di baal àq ñépp. Kàddu yi mënoon na ñàkk sax, ndax lii farata yépp wax nañ ko ba pare. Mënoon ngeen bàyyi rekk ma làqatu fële ci suuf, àndandoo kook yéen, bu ñu paree ñaanalante rekk te yeewee ko. Waaye ku sañ ta bañ sañ a nangu, ndax loolu séq naa kook yéen. Sant Yàlla, ndax ku Yàlla defal nga am kilifa yu mel nii, dangay sant Yàlla. Maa ngi koy waxtaan ak benn mbokk sànq ci ngoon, ma ne ko am na loo xam ni ku ko Yàlla defal, te mooy am kilifa gu ñëpp di wër, gu ñëpp soxla, gu ñëpp bëgg, dangay fexe ba yowet nga mat ko ñaboot. Baat boobu yomb na wax, waaye ñu mel nii nan la leen di nit di matee njaboot? Ndax seen hauteur, seen profondeur, seen xam-xam ak seen martaba. Waaye Yàlla jafeelul dara, Yàlla jafeelul dara. Secret bi yépp ci ñett la ko tënk. Mu ngi ko tënk ci noppi, teey ak màndu. Waaye est-ce que li nit ñi def noppi, teey ak màndu ak li nekk ci ñoom dëgg, est-ce que benn la? Lu jar a laajte la. Ndax noppi ak absence de bruit wala absence de son bokkuñu. Teey ak absence de mouvement wala absence d'action bokkuñu. Màndu ak ne sama yoon nekku ci bokkul. Noppi décision la. Noppi décision la. Tey tactique la. Màndu garantie la. Kon nag lan mooy noppi, lan mooy teey, lan mooy màndu? Noppi mooy xàmmee fi wax amee jëriñam déet. Noppi mooy xam fi wax amee njëriñam déet. Ndax gis nga nit balaa ngaa wax, wax nag laa wax, waxuma coow. Ndax dafa am ñaari feebar yu xew ci jamono te xew ci suñu biir, te mooy yàkkamti njëriñ ak sawar a wax. Bien vrai que sax sawar a wax wax ju yàqu la, ndax sawar ak wax ànduñu. Fu ñu àndee rek coow la mën a nekk, waaye doon wax. Kon nag lan mooy noppi? Noppi mooy nga xam ki ngay waxal, est-ce que dëgg ko yëkkati, est-ce que njëriñ ko yëkkati, est-ce que du déranger la rek moo ko tax a wax. Boo xasee ba xàmmee loolu rek, di nga xam ba xam jar na waxam déet. Kon nag noppi décision la. Décision nag impulsion, pulsion du ko lal, xel ak xalaat moo koy lal. Kon nag noppi boobu la Yàlla validé. Bi Yàlla validé nag ak bi nit ñi validé, yéenay xool est-ce que benn la. Teey tactique la. Lan moo tax mu nekk tactique? Ndax fekk yaa ngi teey, engagé goo dara. Fekk engagé goo dara, kenn xamagul foo jëm. Te bu kenn xamul foo jëm, kenn mu la teree àgg fa nga jëm. Kon nag lu jar a bàyyi xel.
Rawatina suñuy jamono ji. Màndu garantie la, ndax màndu du rekk lii xaw ma nu mu demee sama yoon nekku ci, déedéet. Ki màndu mooy ki nga xam ne fekk Yàlla déeyu ko ni ko situation sàngam diwa tooñ, ndax nii ak nii ak nii la demee, te li tax ma tëralee ko nii c'est parce que kii jaar na ak moom fii ak fii, kii nii ak nii laa def ak moom. Kon nag boo ciy wax lii mooy nekk sa décision. Moo tax màndu garantie la. Ñett yi nag yaakaar naa ku ko doxal, dundee ko, jëfee ko, yaakaar naa di nga noppalu ci yu bari. Ah, ni ñu ko waxee léegi nag, ñaari feebar yooyu xew ci jamono, ah, bëri na ku mu këf sa pas-pas, bëri na ku mu këf sa xel, bëri na ku mu yàqal lu bëri. Kon nag nañu ko moytu. Démb xaw ma barkaati démb rek lañ ciy waxtaan, ndax xam nga fii la góor gi ñëw, nañu ko wax nañ tontu waaw wala déet. Waaye gis nga dafa am sew-sew, ku wax nañuy tontu, waaye tontu ak dàggasante bokkul, tontu ak dàggasante bokkul, tontu ak coow bokkul. Kon nag booy tontu xanaa nga wax sax ak ku jara waxal. Lu jara bàyyi xel la, lu jara bàyyi xel la. Nañu gën di def nànk rek, ndax jamono dafa jaxasoo te bëri na kuy xëy di woote ni mustarshid la, fekk ni leneen a làqatu ci ginnaawam. Yooyu yëpp yu jara bàyyi xel ni ñu ko góor gi jàngale. Ñoo bokk daara ji, ku mu neex wax, waaye ñoo bokk pas-pas bi. Teeyal, teeyal, ah, nafar rek ak fàttalante, ndax ay njaboot bu ñu bokkee benn ëtt, il faut ku si nekk jàpp ci moroomam. Loolu rek a waral kàddu yi. Yàlla xam na ni bu dul lool dañuy ñaanalante rek te yeewee ko, ndax guddi na ba pare te toogaay yi yàgg na, biti bi ngelaw na, sedd na, ah, jarul guddal, ñu yamale ko foofu. Kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Xam naa bala muy ñaan ñu bal ma rekk benn une minute, te li may wax maa ngi koy wax ci làmmiñu góor jigéen, mag ak ndaw, di ko wax ci làmmiñu képp ku aju ci al mustarshidin wal mustarshidaat. Maam, ñu ngi lay wax jërëjëf si Malick, ndax alquran dafay wax ni wala taktumu shahaada wa man yaktumha fa innahu athimun qalbu. Dafa am bés yoo xam ni bésu seede la, te bi ñu duggee ci mars ak léegi li mu daj du ko wax, waaye ñun ñi Yàlla dogal ñu nekk ak moom di ko jàppale xam nañ li muy daj lan la. Ndax keroog bi góor gi organisé wala xalaatee ni fas yéene na ci anniversaire u Serigne Cheikh ak anniversaire u Serigne Babacar, ni mu ko xalaatee mu wax ko, waaye jël lépp teg ko ci loxoom, mbooleem lu ko ci góor gi santoon def na ko ca na mu gën a rafetee. Kon nag maam, ci làmmiñu ñépp dañu lay wax jërëjëf si Malick. Sa maam Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu dañu wax ni la shukra ala al waajib. Serigne Babacar ni moom nanguwul, mu ni li mu nangu mooy la shukra illa ala al waajib. Dañu wax ni àll jarta nawee mat, wala nit doo ko sant ci li ko war. Serigne Babacar ni ko aha kay, mu ni ndax am na kum war ca la ko war te defu ko. Kon nag la la war ci sa wetu kilifa mooy xam nga ko. Dama lay wax benn baat bés bu nekk te teguma ko ci mudaahana.
Dama lay faral di la wax ni njaboot yépp ameel nañu la ñaan, njaboot yépp ameel nañu la cant, ndax bépp taxawaay bu waroon njaboot ci góor gi yaa ngi ci wetam di ko def yóbbaale ci ñépp. Kon nag Si Malick, yal na Yàlla sàmm la, yal na Yàlla taxawu la. Ah, ni nga ko waxee guddi na ba noppi, waaye kàddu seede yo la yoo xam ni mënuñu ko woon a bañ a seede. Kon nag ñu bàyyi la rek nga ñaanal ñépp incha allah. Bismillah.
Ah, moo yëgoon duma ko jox micro bi. Yàlla xam na ne dafa am lu ñu gëm. Bokkuñu ci ñi d'accord ku ñaan wér duñu jox la. Ma ne ñun bokkuñu ci ñi d'accord nga ñaan wérd rek ñu jox la, ndax wérd ak jeexital bi mu war a am ci nit waroo ko def mukk, waroo ko jot mukk lu dul mu wóor la ni sa digganteeg sa kilifa li nga ci yéene def doy na la. Mag ñee baax rek, waaye bis bu nekk ma joxe exemple bi. Gis nga xëy ñaan wérd jafewul, nga xëy ñu jox la wérd jafewul, waaye danga koy nattee. Gis ngeen pepp suuf yi ngeen toog, noonu lay toll rek. Ñoo ngi fi, bëri nañ fi lool, waaye gannaaw ñu jaar seen kaw, est-ce que beneen njëriñ am na? Ñi nangoo sonnee lañ war a sonnee, dog cay jot. Ku dugg ci biir kër gi xam nga ni am na ay coquillage yu fa nekk, rafet lool, waaye ñoog suuf si bu ëpp, suuf saa ëpp, waaye coquillage yaa dàq. Waaye nag ku bëgg xam dëgg tariixa bi ngand yi mu am, danga koy natt ci ñaata nit a nekk ci biir kër gi. Lu ñu bëri bëri bëri, coquillage yaa ëpp, suuf saa ëpp. Te nag lu nit ñi nekk nekk ci kër gi ay niveau la. Étage boo am di nga am ñoo fa fekk, ba ci étage ba ca gën a kawe suñu góor gi nekk fa. Kon nag am na loo xam ne coonoog yitteeg suñu yoon. Gis ngeen lii, billaahi luñ ci sonn sonn du doy. Fan yi paase lu ñu ko suñu ustaas Cheikh di fàttali, maa ne woon góor gi duma ko wis, damay taw, waaye taw doyuma. Mës naa ko fi wax benn daje Yoof, duma taxaw, duma taxaw, duma taxaw, lu dul jël naa Yàlla teg ko ci plateau indil ko ko, ndax loolu la mérite. Kon nag sant Yàlla, ñu ñaanalante rek te yeewee ko ba beneen incha allah. Ah, ñu jàng fatiha ñetti Quraysh, falaxi ak naa salaatul fatih. Ah, ñu ñaan ko ci barke mag ñépp, def ko hàddiyam moom, li ko Yàlla yéene, mag ñi yéene ko, Yàlla bu ci dara manqué. Bismillah.